Peut-être ay mesures dina daal di juddu ci képp ki nga xamante ni en tout cas visite technique amoo ko, dootoo du sa oto du daw. Waaye tamit beneen aspect pour permis à point yi nga xamante ni daañu ko instaurer bientôt, loolu la daal di xamle. Ndax loolu dina mën a saafara li nga xamante ni moom mooy wàllum transport bi?
Waaw, dana ci wàññi lu bëree bare bare. Bu wàññiwul accident mortel yu metti yi am ci kaw tali bi itam, dana wàññi accident yi sabab dégâts matériels ci tayeef. Sànq bi may xëy si, benn taxi dañu tëll rek traversé benn L200 ba doon jàll. Man sax concerné wu ma, man maa ngi ñëw, ma war a daje ak moom. Dama tegg sama tànk ci doodaan mu ñëw, man ko: "Sëñ bi, li ngay def nii du dawal, del stoppé." Parce que boo yéeg tali da nga war a stoppé. Oto bii ñëw, bu fekkee 50 mètres dox na seen diggante, bàyyi ko mu jàll. Parce que ay quelques secondes rek yow balaa sa oto di tendre, surtout L200 ak taxi tolloo wu ñu aw dawin. Exemple boobu rek laa jël. C'est-à-dire que bu amee permis à point, avantage bi ci am mooy nit da lay mbëkkal sa oto ni la woowal constat, nga war a jël huissier de justice ba fay ko. Nga tàyyel ci gendarmerie ñëw constaté ni la huissier moo lay defaral sa rapport. Nga tàyyel bàyyi. C'est-à-dire que yàq sa alal moom du mujjee lu dul dem, doo am ci moom benn pexe. Mais léegi bu amee permis à point, bu yàqee sa alal ci kanamu justice, dina la jaral lu nekk pour mu am lu ñu wàññi ci permis boobee pour teggin. Xalifa dawalu maa tey bi am ba ci accident yu metti yi nga xam ni maa ngi jéggulu ndax toujours damay respecter mémoire ñi dem. Mais jëlal exemple accident bi amoon Sandiara semaine bi ñu passé, ca benn xale bu jigéen bi faatu ci. Accident bi mu amee juste la ñu Alassane la ma Alassane yónnee benn vocal. Benn bus bu jógee Dakar toppante ak cette place bi. Ñu dugg ci dëkk bi, cette place bi respecté code de la route, daw ndànk ci dëkk bi ba génn dëkk bi. Bus bi moom ñu daw ndànk, ñëw ba fekk cette place bi nekk ci ginnaaw, fël ko. Bi mu ko fëlee, mu avancé lu bëri, chauffeur bi freiné, loolu génn nit ñi ci kanamu oto bi, ñu mbëkk verre bi génn. Loolu dawal lu mu doon, chauffeur boobu war naa dawal? Kooku warut a dawal. Donc El Hadj Malick Ndiaye li mu wax ci fin bi dafa am solo, def ni képp koo xam ni kay yow yaa ngi dawale dawalu discipline, waroo tiit permis à point, parce que da ngay xam ne yow mën nga cee mucc.
Bien sûr.
Parce que am na yenn infraction yi tax policier jàpp la, wala ay këyit ak yu mel noonu, loolu impacté wul permis bi. Ci sa comportement yow nit ki, ci ni ngay dawale mooy impacté directement permis bi, pour ñu xamal la ni mérité wu lii am lu ñu la wàññil ci permis bi. Effectivement Xalifa, am na ñu am permis ñoo xam mérité wu ñu am permis, vu seen comportement, seen doxalin ci kaw tali bi. Donc permis à point lu jaadu la te lu xel mën a nangu la. Waaye nag itam mu tegu rek ci lu ay boroomi xam-xam di gunge, bañ a tegu ci kaw émotion wala jaay nit ku doole comme ni ko Macky Sall doon defee. Nga xam ni benn xale bu yor benn njaga njaay def benn accident ak motariste, mu ni zéro tolérance. C'est vrai que émotion jàppoon na ko, wax ji itam booba xëy na ni xale ba dawale woon, mais il faut nga poser ay questions. Est-ce que bi ñuy jàngal xale bi xamal nañu ko ni flèche bii boo ko gisee da nga war a wàcc tali bi? Xalifa, léegi booy dem ci kaw tali bi da ngay gis ni ambulance taxatul, moytuñu ambulance, moytuñu flèche mu jàll, moytuñu dara mu jàll. Dañ leen ko jàngalatul, ci comportement yi la, ci jikkoy nit yi la. Dañ koo xamatul wala fan la problème bi nekk? Donc yooyu yëpp ay question la yoo xam ne defe naa ne li ministre bi wax moom mooy dëgg. Bu fekkente ni bi daal ragaloo ni yow da ngay def lu jubadi ci kaw tali bi, lu jub ngay def, waroo am tiitaange ci permis à point. Wax dëgg Yàlla nag, fokk ñu jéem a def effort pour wàññi accident yi ci bu ñu ko manee. Te ministre bi ci jéego yooyu la nekk. Dëgg Yàlla.
Voilà, El Hadj Mansour, malgré jéego yi nga xam ne ministre bi mi ngi koy daal def ak mesures yi nga xam ne mi ngi koy jël, mais accident yi bari loolu bañ koy chargé li nga xam ne moo di gouvernement bay demander à ce que gouvernement bi démissionné.
Ñu comprendre ma.
Te jéego yi nga xam ne ministre mi ngi koy def, accident yi bari na, ñu tey jii lépp dañ koo chargé ci kaw gouvernement bi. Accident yi am yépp, jéey yi am yépp, ñu ne gouvernement moom moo incompétent.
Ku ñemee def loolu? Kan moo ñemee? Kan moo ñemee? Kan moo ñemee? Non, Non, Aminata, non.
Ah, bien sûr.
Kenn ñemew, non, kenn ñemewul jël accident di ko teg ci kaw ndoddu gouvernement.
Mais
Gouvernement n'est responsable de rien.
Mais Abdou Mbow def na ko parce que nag.
Non.
Na gouvernement bi démissionné.
Non, man néew na lu may dégg loolu. C'est que li may dégg mooy après accident, gouvernement bu ñëw jël décision émotionnelle, jusqu'à ce que insulter les mémoires des morts. Jël ay mesures yoo xam ne mënuñu ko respecter. Fi ñu mën a indexer gouvernement mooy xëy na def effort pour yokk tali yi, mais à part ça, yoonu gouvernement nekkul ci accident quand même. Accident, li ma mës a dégg techniciens yi di ko mës a wax ci accident mooy ñett, te daanaka ñaar la sax, parce que benn bi dafa dugg ci biir ci des. Muy indiscipline. Bu ñu ko waxee, ñaari défaillance mooy sabab accident: défaillance technique ak défaillance humaine. Tout ce qui est défaillance technique, dañu koy laaj ki moom oto bi ak ki ko doon dawal. Bu dee défaillance humaine nag, ki doon dawal oto bi la. Défaillance technique mun na ñëw boo xam daf lay surprendre, parce que pneu mën naa toj, fekk na xëy na jàppoo woon ni sax pneu bu màgget la. Mën nga dem ba yàgg sa oto batterie bi, coche bi dañ mu fay ci digg tali bi. Mun na nekk. Mun nga dem ba yàgg sa oto moteur bi kuule, nga fay ci kaw tali bi. Mun nga dem ba yàgg sa direction doxatul, fekk yaa ngi daw lu bëri, nga saaraan dugg ci àll bi. Autant yoo xamante ni ay défaillance technique la yuy arrivé ci oto, te souvent bu ci nit ki tenir compte, bàyyi ci xel balaa mu egg ci moment bu mën a sababi accident, nit ki dana ko dogaale ba mën ko réparer balaa mu egg ci accident. Donc ministre bi sax wax na ko, nee na li ëpp, bon, 90 % ci défaillance yi nga xam mooy sabab accident, défaillance humaine la. Mais mënoo amputer accident yi gouvernement. Loolu xanaa nguuru Macky Sall gi nga xam ni lompooñ nañu, lompooñoon nañu sax lool, mënoo leen yan accident yi quand même.
Ci ni ñoom ñoo ko sabab.
Waaw, xanaa kay sanction yi am après accident, prévention yi ñu war a jël, gën di lawal sensibilisation yi, di ñaax nit yi. Mais wax dëgg Yàlla, mënoo jël accident yi teg ko ci kaw ndoddum gouvernement, parce que responsabilité am nekkul ci dawal oto bi.
Parce que défaillance humaine bi mu ngi expliquer peut-être ab benn bus bu daan woon fan yi passé. Ci ni information yi yéegu ko lu leer, mais lim ci dégg bokk na ci chauffeur bi daf doon changer daal, loolu moo indi ay accident bi.
Daf doon changer daal, loolu comportement la. Beneen bi amoon yoonu Louga te mu metti loolu itam, minicar bi daf doon doubler. Oto daanaka foo gisee accident, Xalifa, mën naa gëm benn accident ni défaillance technique la, mooy accident bi amoon 6 kilos.
Pneu
Ak bi amoon sàkkal boobu itam, mbaam la doon moytu ci kaw tali bi, xëy na la mën ndaw itam xaw na bëri. Bon, gis nga li mu sabab, mais ay pneu yu explosé, loolu moom voilà, mun na nekk défaillance technique, te teewul sax jàpp nañu ñi moomoon oto yi. Xam nga nguuru Macky Sall dëgg-dëgg dañuy caaxaan. Nguuru Macky Sall dëgg-dëgg dañuy caaxaan. Ñoom bi accident bi amee, ñu xam ni ñaari chauffeur yëpp dee nañ. Xam nga lu ñu def? Dem jàppi ñu moom oto yi nga xam ni dañu créer emploi. Benn bi ci seeni ay njaaba njalle, nee nañu oto bi roue bi toj, pneu bi baaxul woon, dafa usé woon. D'accord, loolu dañu moom la ñu génn après seeni technicien. Beneen bi, ñaare bi ci des, ñu ni beneen oto bi jóge woon Kolda amul woon visite technique. Waaw, loolu itam mën nañ ko accepter, mais loolu faute ki moom oto bi la, certes. Mais chauffeur biy dawal moom mooy xam affiche bi ñu def ci pare-brise am ni ko telle date bu ñu ca yeggee sa assurance jeex na. Mënoo fekk magum jëm mu toll ni yow nga jox ko responsabilité oto muy dawal oto. Nga ni ko nga bindal ko date bii la assurance di jeex, date bii la visite technique bi di jeex. Après moom mënu koo saytu, yow mi moom oto bi. C'est vrai que war nañu formaliser transport ba nga xam ni boo amee ñetti oto, Xalifa, di nga am benn bureau boo xam ni di nga employé benn Aminata boo xamante ni bii Aminata dina gis ni oto bii tant lay versé par jour. Ñi koy dawal, chauffeur bi Xalifa Fall la tudd, nee la nangam nangam, apprenti bi Soxna Gay la tudd, nee nangam nangam, beneen apprenti, deuxième apprenti bi Naax Fall la tudd, nee nangam nangam. Ku nekk nga jël sa ay filiation, defal ko benn dossier à part boo xam même bu laajee groupe sanguin sax nga def ko ci. C'est professionnel quoi. Ba nga xam ni doo am benn problème. En même temps nga ni oto bi telle date, le 6 août 2024 la ñu changé ñaari roue avant yi.
Techniquement, roue avant yi ñu changé, ñaata durée bi ñaata la. Bu dawee 6 mois war nañ ko xoolaat, bu dawee 8 mois war nañ ko xoolaat, bu dawee 10 mois war nañ ko xoolaat, bu dawee un an war nañ ko xoolaat. Visite technique bi, telle date la ñu ko def, donc telle date bi visite war na jeex. Mais loolu foog nga am benn gestionnaire boo xam da nga koy fay salaire, xam-xamam màcc jëm ci wàllu boobu, mu lay saytul wata yi, mooy xam assurance yi, mooy xam xanaa assureur yi nga xam dañoo nekk Sénégal. Donc pour wax la professionnalisme bu nekk ci ñoom. Bu fekkee dañu lay assurer say oto, oto bi bu desee un mois, ñoom assurance bi dañu lay envoyer message. Ni la sa oto matricule tel tel tel, assurance bi telle date lay jeex, ñu ngi lay ñaan nga jigewaat assurance bi pour xool noo ko renouveler pour plus de sécurité. Mais segam assurance yi si la seeni ordinateur di fàttali chaque instant datu oto Khalifa Fall bi assurance am war a jeex un mois avant. Mais sàkkaa yow bu fekkee ñeenti oto nga am. Am benn administration buy saytu, mënoo am bureau di recruter ay nit di leen fay te xamoo sa oto kañ la visite technique bi di jeex, xamoo sa oto kañ la assurance bi di jeex, xamoo Khalifa Fall mi yor oto bi fan la dëkk, ban année la juddu, dossier santé am fan la toll. Il faut ñu professionnaliser transport. Te loolu la ñu santoon transporteurs yi ci ay cahier de charge yu bëri. Toujours dama koy faral di fàttali, fekk man fekkoon ne woon naa première réunion bi ñu defoon Novotel comme reporter boobu, Mamadou Seck mi nekkoon maire Mbao moo nekkoon ministre bi lu jëm ci wàllu transport. Ak Ousmane Diop mi taxawaloon usine de montage bi doon defar seen bus Thiès, bi ñu amee projet indi tataay fii Dakar ci nguuru Abdoulaye Wade. Man rencontre ba man maa ko couvrir woon, bokk naa ci journaliste yi ko fekke woon ak Jalinka bu Le Quotidien, Omar Ñing Walfadjri, boobu Walf la nekkoon. Ak yeneen i journaliste, Barka Ba bi nekk Populaire. Ñun ñëpp fekke woon nañu rencontre bu am solo boobu jëmoon ci wàllu transport. Première rencontre bi nga xam moom Seck moo nekk ministre des transports, dafa bokk ci cahier de charge bi. Oto bi dañ koy identifier ñiy liggéey ci oto bi, même seen groupe sanguin, parce que kii liggéey ci oto bi mën na def accident, ñu ne la dafa blessé, automatiquement yow mun nga informer hôpital bi ban groupe sanguin la am, pour ñu mën a gaaw procéder ci mën ko assister bu fekkente ni bi soxla na ko.
C'est plus pragmatique.
Mais gestion boobu nag, bu fekkee amul ci milieu transport, ñu bëgg koo jël toujours def ko côté informel, même accident yi kon dafay informel. Moo tax bu ñu ko bëggee formaliser nag, ku bëgg a togg omelette di nga toj nen. Ministre bi loolu dong la wax, ku metti kon xëy na nara woon lu normal ci transport.
Voilà, mais aussi beneen aspect amaana peut-être ci wàllum CEDEAO ak li nga xamante ne moom mooy AES peut-être, voilà.